Jaxasoo ci côté kan? Ci côté Balla Gaye dafa am xeex. Waaw, côté Balla Gaye dafa am xeex, waaye ña nga xamante ni nag ñu ngi koy xeex mooy ñi nga xam ni dañoo nekkoon ci kanamu Balla Gaye, maanaam doon ànd ak Balla Gaye ci lu bëri. Ñooñu ñoo wëlbatiku si suuf di xeex Balla Gaye. Waaw, man fi ma tegoon sama tànk ba tey duma ko teggi. Dama ne Balla Gaye dafa am xeexu ginnaaw. Ma ne Balla Gaye dafa am xeexu ginnaaw, te jamono jii may wax ak yow am na ci ñoo xamante ni tey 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 buñ sañoon Balla daanu, te bés bu buñ sañoon Balla Gaye day daanu. Ma ne xeex bi dafa bëri ci côté Balla Gaye. Man maay seet làmb ji di ko topp, man maa leen di wax ci làmb ji lu dul dëñ. Man maay seet làmb ji di ko topp, di leen wax lu dul dëñ. Fii laa njëkk a génn ne leen contre Eumeu Sène Sa Thiès, kan moo génnee verdict bi? Man maa génnee verdict bi. Léegi su ñu ñëwaatee ci Liss Ndiago Zoss, kan moo génnee verdict bi? Ama Baldé Gris Bordeaux, kan moo génnee verdict bi? Ah, kon Sénégal li ñu bëgg laa wax, mara yi laa wax, ñoom dama leen invité ci làmb Balla tey wax yëpp nañu génn, ñu ñëpp ñu jàkkaarloo ñu wax ko. Dama ne affaire bi du ay ragal, du ay tiit, du ay xof, ñun faalewuñ dara. Déggoo lu ma la wax de, ñun bu fekkee xam-xam la rek fii la buujoo. Waaye damay ndax Balla Gaye mii dafa am xeexu ginnaaw. Balla Gaye dong bëréwul, dafa am ñeneen ñu nekk ci ginnaawam di ko sot. Man maa wax loolu, man Ibrahima Khalilou pour mu daanu. Balla Gaye ak kër Balla Gaye ak képp kuy famille Balla Gaye, jugal nga jàppale Balla Gaye si combat bi. Balla Gaye si combat bi, jug leen ngeen jàppale ko bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Wala bu fi jugee, bu dugul si boppam dëgg dëgg dëgg, Balla Gaye bu jugee si combat bi mën naa jàmbar yaram de wala tawat. Waaw, déggoo li ma la de, Balla Gaye bu jugee si combat bi mën naa jàmbar yaram wala tawat. Balla Gaye ñu dañ ko war a jàppale si combat bi, soutenir ko, gunge ko, dimbale ko, aar ko, samp ko mu taxaw. Man maa leen wax li may wax de, combat bi dina jeex après coow li ne kur. Combat bi dañ koy jeex ba pare coow li ne kur Sénégal. Léegi laa wax loolu, kenn du ko dindi. Lépp lu ma dindi, lépp lu ma wax ci combat dina ko, ndaxte jamono ji Balla Gaye bitiwam fii na mu tollee woon ci làmb ak nañ ko déggee woon ci làmb, da ngeen di xool ci ñaari maqaama. Maqaama Balla Gaye jamono ji, maqaama bi dafa taxawee li nga xamante ni chiffre 9, kon bitiw bi dafa wàcc. Waaw, Balla Gaye
Mais ndax am na solution?
Am na solution. Balla Gaye am na solution yu bëri, mooy mu fees si tettal yu leer yi, fees si tettal yi leer yi. Te Balla Gaye na sang yaramam, na aar yaramam ba pare. Balla Gaye dafa war a génnee li nga xamante ne mooy nagu benn melo. Te Balla Gaye buy génn buntu këram dafa am sarax boo xamante ni da ko war a génnee. Waaw, te sarax boobu nga xam ne benn melo boobu may digaaleel ne Balla Gaye na ko génnee, wallaay la xasim baax na ci moom. Waaw, di ngeen gis mystique yu doy waar, di ngeen gis mystique yu doy waar ñooy ñëw ci làmb ji, xërëm yu doy waar ñooy ñëw ci làmb ji, gàllaaj yu ñuul yu doy waar mooy ñëw ci làmb ji. Déggoo leen lu ma leen wax de, waaye làmb ji ñi ngay gis nii, déggoo lu ma leen wax de, xaaj bi yëpp gars yi si kër yi lañ koy bax, dañ koy sangoo. Jamono jii may wax ak yow, maa leen wax lii de, tey leen lii ma lay wax de. Ma ne leen làmb ji dinaa ñëw ci après ci kanam, dinaa ñëw ci tettalu ngemb yi dama koy joxewaat, dinaa ñëw ci li nga xamante ni mooy sarax yi dama koy joxewaat, dinaa ñëw ci li nga xamante. Déggoo ma de, day zembere rek di mbool yi, xam naa noonu yi dañuy sonnate rek. Yéen commentaire yi dama bëgg ngeen ne man damay zembere rek di mbool yi yu marem naar yi, day zembere rek di mbolli rek. Waaw, borom Saalum, déggoo li ma de, mbolli mbolli rek di zembere, xale bu ndaw bi day zembere rek. Ba su ma dëwee arène, ba su ma tëlee arène nationale, di ngeen xam ne yéen moom moo leen sax arène nationale, da ngeen ay gan ngeen fa. Ñun na arène nationale ñun ñoo ko sanc. Mara bu ci dof doflu ba ma tànc la arène nationale, dinaa la xëlëbal suuf, mëqal la suuf, sang la ci ndoxu géej gi, zembere mbool li duggaat Yoof. Force la.
Léegi sëñ bi, ku bëggoon am sa numéro nan lay def?
Waaw, ku bëggoon am sama numéro rek da ngeen koy jël li nga xamante nii rek mooy 77 223 98 45, 77 223 98 45, wala nga woote ci numéro bi 78 209 41 01.
Léegi loolu mooy numéro yi nga xamante ni man sama cabine boo wootee rek da ngay jot Ibrahima Khalil direct. Kon yàlla na Yàlla defal leen jàmm, defal leen tawféex ci zaahir ak baatin. Dëkk bi yàlla na fi def, Yàlla def jàmm. Xam naa ne nag jël ngeen koo xamante ni moom wax dëgg Yàlla jamono jii ma toll nii. Non de du tee ba xam la dafa métti ndax ñi ma ñi li may dégg noonu la méttee. Waaye nag chaque jour ma toroxal maara yi, chaque jour ma toroxal leen samay noon, chaque jour ma toroxal leen. Moo tax ma ne leen day sembare rek di daw di mbolli rek. Dafa jaxasoo ci côté kan? Ci côté Balla Gaye dafa am xeex. Waaw, côté Balla Gaye dafa am xeex. Waaye ña nga xamante ni nag ñu ngi koy xeex mooy ñi nga xam ni dañoo nekkoon ci kanamu Balla Gaye, maanaam doon ànd ak Balla Gaye ci lu bëri. Ñooñu ñoo wëlbatiku si suuf di xeex Balla Gaye. Waaw, man fi ma tegoon sama tànk ba tey duma ko teggi. Dama ne Balla Gaye dafa am xeexu ginnaaw. Ma ne Balla Gaye dafa am xeexu ginnaaw. Te jamono jii may wax ak yow am na ci ñoo xamante ni tey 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 buñ sañoon Balla daanu. Te bés bu buñ sañoon Balla Gaye day daanu. Ma ne xeex bi dafa bëri ci côté Balla Gaye. Man maay seet làmb ji di ko topp. Man maa leen di wax ci làmb ji lu dul dëñ. Man maay seet làmb ji di ko topp di leen wax lu dul dëñ. Fii laa njëkk a génn ne leen contre Eumeu Sène Sa Thiès, kan moo génnee verdict bi? Man maa génnee verdict bi. Léegi su ñu ñëwaatee ci Liss Ndiago Zoss, kan moo génnee verdict bi? Ama Baldé Gris Bordeaux, kan moo génnee verdict bi? Ah, kon Sénégal li ñu bëgg laa wax, mara yi laa wax, ñoom dama leen invité ci làmb Balla tey wax yëpp nañu génn ñu ñëpp ñu jàkkaarloo ñu wax ko. Dama ne affaire bi du ay ragal, du ay tiit, du ay xof, ñun faalewuñ dara. Déggoo lu ma la wax de, ñun bu fekkee xam-xam la rek fii la buujoo. Waaye damay ndax Balla Gaye mii dafa am xeexu ginnaaw. Balla Gaye dong bëréwul, dafa am ñeneen ñu nekk ci ginnaawam di ko sot. Man maa wax loolu, man Ibrahima Khalil, pour mu daanu. Balla Gaye ak kër Balla Gaye ak képp kuy famille Balla Gaye, jugal nga jàppale Balla Gaye si combat bi. Balla Gaye si combat bi, jug leen ngeen jàppale ko bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Wala bu fi jugee, bu dugul si boppam dëgg dëgg dëgg, Balla Gaye bu jugee si combat bi mën naa jàmbar yaram de wala tawat. Waaw, déggoo li ma la de, Balla Gaye bu jugee si combat bi mën naa jàmbar yaram wala tawat. Balla Gaye ñu dañ ko war a jàppale si combat bi, soutenir ko, gunge ko, dimbale ko, aar ko, samp ko mu taxaw. Man maa leen wax li may wax de, combat bi dina jeex après coow li ne kur. Combat bi dañ koy jeex ba pare coow li ne kur Sénégal. Léegi laa wax loolu, kenn du ko dindi. Lépp lu ma dindi, lépp lu ma wax ci combat dina ko, ndaxte jamono ji Balla Gaye bitiwam fii na mu tollee woon ci làmb ak nañ ko déggee woon ci làmb, da ngeen di xool ci ñaari maqaama. Maqaama Balla Gaye jamono ji, maqaama bi dafa taxawee li nga xamante ni chiffre 9, kon bitiw bi dafa wàcc. Waaw, Balla Gaye.
Mais ndax am na solution?
Am na solution. Balla Gaye am na solution yu bëri, mooy mu fees ci tettal yu leer yi, fees ci tettal yi leer yi. Te Balla Gaye na sang yaramam, na aar yaramam ba pare. Balla Gaye dafa war a génnee li nga xamante ne mooy nagu benn melo. Te Balla Gaye buy génn buntu këram dafa am sarax boo xamante ni da ko war a génnee. Waaw, te sarax boobu nga xam ne benn melo boobu may digaaleel ne Balla Gaye na ko génnee, wallaay la xasim baax na ci moom. Waaw, di ngeen gis mystique yu doy waar, di ngeen gis mystique yu doy waar ñooy ñëw ci làmb ji, xërëm yu doy waar ñooy ñëw ci làmb ji, gàllaaj yu ñuul yu doy waar mooy ñëw ci làmb ji. Déggoo leen lu ma leen wax de, waaye làmb ji ñi ngay gis nii, déggoo lu ma leen wax de, xaaj bi yëpp gars yi si kër yi lañ koy bax, dañ koy sangoo. Jamono jii may wax ak yow, maa leen wax lii de, tey leen lii ma leen wax de. Ma ne leen làmb ji dinaa ñëw ci après ci kanam, dinaa ñëw ci tettalu ngemb yi dama koy joxewaat, dinaa ñëw ci li nga xamante ni mooy sarax yi dama koy joxewaat, dinaa ñëw ci li nga xamante. Déggoo ma de, day zembere rek di mbool yi. Xam naa noonu yi dañuy sonnate rek. Yéen commentaire yi dama bëgg ngeen ne man damay zembere rek di mbool yi yu marem naar yi, day zembere rek di mbolli rek. Waaw, borom Saalum, déggoo li ma de, mbolli mbolli rek di zembere, xale bu ndaw bi day zembere rek. Ba su ma dëwee arène, ba su ma tëlee arène nationale, di ngeen xam ne Yéen moom moo leen sax arène nationale, da ngeen ay gan ngeen fa. Ñun na arène nationale ñun ñoo ko sanc. Mara bu ci dof doflu ba ma tànc la arène nationale, dinaa la xëlëbal suuf, mëqal la suuf, sang la ci ndoxu géej gi, zembere mbool li duggaat Yoof. Force la.
Léegi sëñ bi, ku bëggoon am sa numéro nan lay def?
Waaw, ku bëggoon am sama numéro rek, da ngeen koy jël li nga xamante nii rek mooy 77 223 98 45, 77 223 98 45, wala nga woote ci numéro bi 78 209 41 01. Léegi loolu mooy numéro yi nga xamante ni man sama cabine, boo wootee rek da ngay jot Ibrahima Khalil direct. Kon yàlla na Yàlla defal leen jàmm, defal leen tawféex ci zaahir ak baatin. Dëkk bi yàlla na fi def, Yàlla def jàmm. Xam naa ne nag jël ngeen koo xamante ni moom wax dëgg Yàlla jamono jii ma toll nii. Non de du tee ba xam la dafa métti, ndax ñi ma ñi li may dégg noonu la méttee. Waaye nag chaque jour ma toroxal maara yi, chaque jour ma toroxal leen samay noon, chaque jour ma toroxal leen. Moo tax ma ne leen day sembere rek di daw di mbolli rek.